Asalaamaaleykum mbokk yi, semaine bi nag dañ ñëw waxtaan ak yéen si ay secrets yi nga xamante ne découvrir nañ ko grâce à nos chercheurs. Donc ñu bëri ñi ngi jàmbat problème articulation, di leen wax ni y a un bidon bi nga xamante mu ngi tudd Freedom. Freedom tey boo koy utiliser, boo amee problème yax yi métti, problème articulation, problème aussi AVC, dina la jàppale bu baax a baax. Mais aussi gis nañu ni Freedom, boo amee problème courbature, problème aussi yaram buy tàng, ak aussi ndox mu siti bi, dina la jàppale bu baax a baax a baax a baax. Aussi beneen secret bi mooy bidon bi nga xamante ne pêche ak pomme lañ ko defaree, mooy le cœur d'aloès, mooy bi nga xamante ne tey képp ku ko utiliser, bu dee da ngay faral di sëxët wala ngay am problème asthme, surtout période sedd bi, asthmatique yi sonn nañ trop. Mais aussi ñi nga xamante ne dañuy am problème bronchite aussi baax na si ñoom bu baax a baax a baax a baax a baax, ak wàllum graisse. Et aussi gis nañu ñu bëri dañuy am ay problème migraine, ay problème bopp yu métti, donc baax na si ñoom bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi nag, beneen secret bi mooy bi nga xamante ne tey Berry Nectar la, muy xeex contre ballonnement, constipation, mais lépp li nga xamante ne ni aajo na si voie urinaire, wàllum hormone aussi baax na si trop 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 trop. Muy raxas mbakk mi, raxas aussi intestin yi, raxas aussi vessie bi bu baax a baax a baax. Bu fekkee ne da ngay am jafe-jafe tuur ndox wala jafe-jafe si néegu sëy wala hémorroïde, jàngoro kajoor, dina la jàppale bu baax a baax a baax a baax. Boobu mu ngi tudd Berry Nectar. Mais bu may terminer mooy général bi, mooy pulpe d'aloe vera bi nga xamante ne tey boo koy utiliser, fekkee ne sa yaram manqué na ay ferñeent, dina la jàppale bu baax a baax a baax, day régulariser, day renforcer.